TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, mbokk internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii Cambérène seet si ki nga xamante ne moom mooy Talfa. Yaakaar naa ne bi mu jógee ci combat ba léegi tooguñu waxtaan ci combat boobu mu jóge woon digganteem ak armée, Yàlla may ko ci ndam. Adversaire yi ñu ngi ci kanamam, diggante Géejawaay, Pikine, Fass ak fan. Yaakaar naa ne ñoom ñoo fi nekk. Waalo ñan la fa war a ñan la war a bëreel, dinañ ci waxtaan. Dinañ waxtaan ak moom aussi ci combat royal bi diggante Modou Lo ak Sa Thiès, diggante Franc Tapha Tine. Gars yi ñu ngi koy waxtaanee. Ba balaa ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, Talfa, dama lay nuyu bu baax a baax, di lay jaare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, Lamine Seck, maa ngi lay fay, di nuyu sa cameraman bi tamit. Waaw, di nuyu mafia bi gétt gi yëpp. Waaw, ak waa xeer ba Arlen, xam nga, Interneuf, Boldof, Rakkaaju, Déggoo, Jàppoo, ñëpp daal. Cambérène daal, cat ba cat, maa ngi nuyu ñëpp, ak waa Parcelle 1 ba 26, ak sama mbokk mboor mboor yi, ak waa Ñaay tamit, jàmmalaay, ñëpp daal, booy fàqalaani, waaw, ak waa normal, ñëpp daal, képp kuy bëgg Talfa rek, waaw, ak waa Mbëbës si tamit, waaw.
Yow foofu ñi ngi fi tudd ñëpp, foofu yëpp da nga leen di fréquenté: Mbëbës, booy normal yi, booy bool dof yi ak an xeer ba.
Waaw, ak waa Grand Yoff tamit quoi. Waaw, Cité Millionnaire. Sama gars yi, ñoom Macky, ñoom Zos, waaw, gars yëpp foofu daal.
Da nga fay fréquenté wala da nga fa doon fréquenté temps bi ngay gën a am jot?
Non, man Grand Yoff moom làmb boolewuñu quoi, parce que ñooñu ñëpp man ak ñoom avant làmb lan xamante. Waaw, dund lu nice quoi, waaw. Man daal am naa mbokk taalibe yi fépp, Lamine. Mais Yàlla baax na quoi, waaw.
Mais ak ni nga nekkee mbër nii, doo am jot, yaa ngi entraîné chaque jour, ñàkk a teew yi dañ ñoom tamit danañ toléré loolu, xam ne kii dafa am ci lu mu nekk.
Non, ñoom neen comprendre quoi. Des fois moomul combat nii nag mën naa fa dem quoi, mais moo moomee combat dootuma mën a dem fépp parce que samay entraînement laay focus. Waaw, loolu moo tax quoi, mais ñu ngi déggante quoi, waaw.
Saison bi noo ko gisee, surtout seen saison yéen waa Parcelles Cambérène?
Waaw, saison bi neex na rek. Waaw, dañuy ñaan déwén dàq ren rek, incha Allah, waaw.
Lan moo tax yéen gagné yenn combat yi, mais am na yoo xamante ni perte ngeen ko aussi? Ndax tiré ngeen ci leçon, xam lan moo leen xañ combat yooyu?
Non, lu wér, xëy na Yàlla moo ñëw rek, mais Parcelle moom ku leen xam-xam dañuy entraîner quoi, dañuy def li làmb laaj lépp. Amaana nag suñu borom moo yor, xam nga, moo yor ndam quoi. Waaw, ñi daanu tam ñu ngi leen encouragé, di leen wax làmb noonu la, ñi am ndam tam ñu ngi leen di félicité, waaw.
Ku mel ni Tafa Mbër.
Waaw, Mbacke Faye.
Mbacke Faye, Goro Sock.
Goro Sock, waaw, sama ndiyaay.
Sa nijaay te yéen ñëpp nag, ñett ñooñu ma lim noonu, ñi leen daan ci benn côté lañ nekk, muy côté yëmbal bi. Dañ leen a gën a liggéey parce que dañ doon copier ci yéen, ne wax 100% parcelle bi, nga gis leen ñoom aussi ñu créé seen 100%, mu nekk 100% bu dëgër, daan leen ci benn saison ñetti combat yoo xamante ne presque dafa tegaloo. Pour yow, lan moo waral loolu noonu? Ñoom lan moo tax ñu am dem ci seen kaw bu Yàlla weesoo?
Non, xëy na rek Yàlla moom, Yàlla moom mënuñu ko teggi quoi, mënuñu def.
Yàlla yàlla bay sa tool.
Waaw, Yàlla yàlla bay sa tool, mais Yàlla yàlla bay sa tool bi lépp. Lamine, bu doon entraînement kese, mbaru Parcelle kenn du ko daan. Ku ma tegal kaamil moo waat loolu. Bu doon daj coono kese kese ak contact ak jox li làmb li moom, mbaru Parcelle kenn du ko daan.
Ah bon?
Waaw.
Kon ñi leen daan nii, li ngeen di entraîné, li ngeen daj, ñoom duñ ko daj.
Non, xëy na tam ñoom mën nañ daj leneen quoi. Entraînement moom xaw ma ñoom lan lañuy entraîné, mais ñun li ñuy entraînement laa xam, waaw.
Defet bi Gora Sock am ci digganteem ak général Malika, ndax yow dëgg-dëgg am nga ci mbetteel wala xaaroon nga ko, parce que sa nijaay am na côté yoo xamante ne pare wu ci wala dem na ak blessure?
Non, pare na moom, dem na ak blessure, ndax avant moo bëre rek man ban tuusee ba si kanam man kese la ko wax ne ko sama tànk bi dañuy kak. Waaw, parce que loolu xam nga genou bi yàgg na quoi, moo tax mu bëgg a faju ba pare ñëwaat. Mais man jàpp naa ne góor guy tax ngemb mënoo Gora Sock, parce que Gora Sock koo xam ay 2014, 2015, 2016, waaw, góor boobu dafa leneen la quoi, mais Yàlla baax na.
Kon defet bi mën nañ ni bett na la, mais mën nañ ni bettu la, comme parce que genou mooy nit. Bu fekkee avant muy bëreel wax na la ne genou bi moo ngi metti, kon bi jël bi amee amoo ci metti.
Non, bett na ma moom, wax dëgg Yàlla, mosuma jàpp ni général mën na daan Gora quoi.
Ah bon?
Waaw, parce que xam naa quoi, xam naa général, xam naa Gora. Bu dee bëre, Gora moo ko daax, bu dee doole ëpp ko, bu dee fit, Gora ak gën a ñeme, waaw.
Ah bon?
Voilà, man xam naa li nekk bu baax. Waaw, mais Yàlla baax na quoi, moom la Yàlla may ndam, ñu ngi koy ñaanal ndam li jikko, waaw.
Léegi yow sa combat desoon ci góor bi mu bëree le 6, yow nga war a ñëw le 27, de war a dugg ci gox boobu noonu mu nekkoon sa diggante ak armée.
Défaite boobu daf la motiver nga yokk say entraînement, yokk sa jom, yokk sa préparation pour boo duggaatee foofu noonu def différence, wala yow défaite bi bëriwaale woo?
Non, bëre waale ma ko quoi. Man moom wax naa ne man du ma bëre waale yooyu quoi, wax dëgg yàlla, parce que man dama yàgg a tarbiwu si làmb. Danaan ma géewal ay guddi Lamine, ay biskrem bu 100 franc nga koy bëre ba fajar, say waajur di la wër duñ la gis. Koñ bi yëpp dama fi bëre mbapat, zone bi yëpp ay làmb guddi, ay biskrem bu 100 franc la ñu teg, wala bidel coca, wala benn gorosu mbiskit. Waaw, ñu koy ñàkkante. Moo tax man mën naa ni dama yaakaaroon sax, xam nga, defet bi moo jógee ne moom mooy def mbër, mais defet général Malick bi mu daan góor a man xam naa looloo mooy def mbër. Waaw, incha allahu rabbi.
Ci naka?
Waaw, dama xam rek borom jom laa quoi Lamine. Mënuñ wax lépp nag, mais borom jom laa. Waaw, te xam naa ne samay morom moom maa leen gën a xotteeku si lépp.
Dinañ ñëw, dinañ ñëw, dinañ ñëw, dinañ ñëw ci say morom. Mais Gora Sock actuellement, ndax day dem faju ci bitim réew wala day des ci réew mi faju? Parce que tamit munu ma comprendre nga jóge ci defee sa diggante ak Fils de Balla, ñu waxoon ne da nga am problème mu genou, nga ñëwaat bëri ak général Malika, même chose, ñu wax même chose bi, da nga am problème mu genou. Ndax day dem faju ji ba wér, def opération, wala day continuer ci même rythme bi, bu ñàkkaatee combat ngeen ut lay rek, comme ni nga ko waxee nii ni genou moo doon?
Non, du wut lay sax, mais lu nekk si moom lan wax quoi. Ama genou moom ñu bari xam nañ ko si góor a quoi, wax dëgg yàlla. Bu dëgg neexee yàlla, gars yi xam nañ genou bi si moom, mais day faju ba pare doog a bëriwaat moom.
Xam naa loolu, xam naa loolu, xam naa ko.
Waaw, loolu moom gaan waaw.
Du jëlaat combat te parewul?
Non, mënul jëlaat combat te fajul genou ba pare.
Te wérul quoi.
Mu wéree nag mën na bëre quoi, parce que làmb du caaxaan. Waaw, foo foo mu gàcce la.
Daa mel ni yow góor bu wéroo tiitaloo ko kenn.
Man tiitalu ma ko kenn Lamine. Man góor dama ko géewal fu ne, topp ko fu ne. Man ni ma tarbiwoo làmb, jàpp naa ne samay morom amul ku ko tarbiwu làmb.
Et puis ku ñeme entraînement la.
Man ancien mbëru mbapat laa. Góor bu doon entraînement ak coono rek, man li may ñeme ñeme entraînement laa la wax, góor du sama morom si entraînement. Moo amul jour bu mu dul entraînement, muy làmb muy mu ñàkk am làmb.
Ok.
Waaw.
Nga jóge ci yow tamit nga jóge woon ci ñaari défaite, waroon a bëre ak armée. Ndax yomb na jóge ci ñaari défaite ñëw war a bëre waat, ñu ne la gagné rek moo la war ci combat bi, ak mobilisation bi nga def keroog, vraiment man dama ci am mbetteel, ndax yomboon?
Non, loolu dara. Ñaari defet yi moom sant la rek, cangat la quoi. Li gars yi naan cat bu royul semmal. Mais Lamine, man dama xam ki ma doon. Billaay walaay wa taalaay. Ñi ma daan sax laa la wax, bu ñu géewaloon fii si géej gi Lamine mënul am si man rëpp. Du question de dara nag, daan nan ma yàllaa ko tudd quoi. Mais man dama xam ki ma doon. Xam naa ne man ñooñ si bëre tolluñu ma fii, billaay walaay wa taalaay. Mais yàlla nag moo yor ay décision, moo yor ay ndogalam. Man lu ma yàlla teg nangu naa ko. Nee naa lu gën si man rek yàlla na ma ko suñu borom defal. Parce que man loolu laay sàkku, parce que ñaan naa yàlla dimbal samay waajur ak mbokku taalibe yëpp. Waaw, ak képp ku si xaj. Waaw.
Man moment nga doon xalaat combat bi? Avant nga bëre, yan moment ngay toog rek sa xel dem ci armée?
Combat ban? Si armée? Non, non, man Lamine, barke alxuraanu karim, combat bi dama jooy ba isaat. Ay xale yu ndaw jëlal sa taar rek lan may ñoom xam nañ ki ñu yor quoi. Ñoom nekkul dan ma dama màgg ni ñu topp ma. Man ba may ne xale lan ma topp xam ma. Waaw.
Yow daal doo màgg bëre quoi.
Non, dama màgg bëre moom bu dëgg neexee yàlla, parce que dama rampe. Man bëre jaral na ma lu ne, bëre moo yàq sama métier yëpp. Kon nag dara bu yàqee sa métier nii nga ni moom nga bëgg. Waaw, faaw nga jaayante si quoi. Waaw, parce que man projet laa, waruma échec. Waaw.
Boobu moo nekk sa ñaari victoire sa diggante ak armée?
Sama diggante armée mooy sama septième victoire.
Sept victoire, deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Neuf combats nga amagum.
Neuf combats, waaw.
Kan moo topp ci rang bi? Kan moo des?
Waaw, raa bi ñëpp a si xaj, ama neex xaj na si Moussa Ndoye xaj.
Yow yaa ngi ci ligne droite wala yaa ngi ci ligne gauche bi? Wala ligne droite nañ ko bàyyi ko Franc.
Non, man mooy loolu moom.
Waaw.
Damay mbëgg di jàll rek ba mu war kay.
Mbëkk ba mbawor.
Waaw.
Kan nga war a mbëkk actuellement? Kan nga bëgg a mbëkkanteel?
Ama neex wala Moussa Ndoye. Waaw.
Ah non non, ñooñu gis nañ ba jàng, bàyyil, wutal doole ba ci kanam.
Non, damaa gis ñu bari dañ fa jaar échec.
Mais wutal doole ba ci kanam Talfa.
Non Lamine, gis ma nii rek Lamine. Gars yi xam nañ ma ne ñi ma nekkal nag ñoo ma xam. Mais waa làmb xamuñu ma. Waaw. Ñooñu ñun toll noonu yéem ma dama naan daan ñu leen fuuf si ay lig simple.
Ama neex bu la mayee sens nga jël.
Bilaay walaay ma jël.
Ama neex day mbëkk de.
Moo déggoolu ma la.
Boo koy mbëkk nag ba mbawor.
Moo boobu rang muy gaaw la. Déggoolu ma la bu soxla bi xanaa xamoo bu soxla bi yow Lamine. Waaw. Caay bi maa ko yor. Caay bi arène nationale mi ngi samay loxo. Man maa yor rawaan bi foofu. Waaw, man maay tuuru arène nationale bi.
Ok.
Waaw.
Kon loolu la wax, ama neex la laaj kii sa t-shirt la sol gamer.
Waaw,
Gamer bi lañ ci gamer sax mooy la.
waaw, géemar rek gem. Ba gem ñi si ginnaaw kay. Waaw, ak ñuy bëgg a ñëw.
Ñi bëgg a ñëw, man am na ñu ma ci jàpp ñoo xamante ne say potentiel adversaire lañu.
Waaw.
Ñaabu ndaw. Parce que dégg naa yéen ñaar ku nekk naan waaye dama ko bëgg, ah bëggante ngeen baax loolu ba bëgg nañ ngeen bëggante.
Waaw.
Mais dama bëgg aussi ngeen toog ni bëgg naa bëre ak moom, dañoo war a bëre parce que ay morom lañ. Mais bu ngeen toogee ku nekk naan bëgg naa ko parce que moom dama yéene mu def lii, yéene bu mag mooy fexe mu ñu fay la 20 millions wala 30 millions nga bëre ak moom, moom aussi mu am ko, ku ci nekk dem yóbbu jox yaayam ak papa.
Man moom Man moom lu ma doon wax rek, Lamine, jóguma si.
Combat boobu loo ci wax?
Waaw, man ñu ngi may proposé ay adversaire yi xam ne sax ay mbëri mag ñu ngi ma koy proposé, mais sama ndijaay rek laay déglu. Mais li ma mën di wax daal, man sama gàlle laay yóbbu quoi. Man xaritoo ma fi, gaanoo ma fi, bëgguma lu yomb, bëgguma lu sedd. Bañ naa ko ba ma gaanu mbër, Lamine. Waaw. Déggoo lu ma la, Parcelle Cambérène moom bu ko génnee amatuma gaanu mbër quoi. Waaw, damay liggéey quoi, samay waajur laa fi nekkal. Waaw.
Combat boobu loo ci wax, wala Ñaabu Ndaw dafa diis ci yow?
Non, man amul combat bu diis si man. Man moom ku taxaw ku bokk sama yoon rek. Waaw.
Lu nekk ñeme Moussa Ndoye de waroo ragal Ñaabu Ndaw.
Déggoo lu ma la wax, ragaluma mbindeef. Amaana nag ay mbokku taalibe leen quoi, mais mbokku taalibe moom fii la yem, mais lamb ji moom amul lool.
Lamb sport.
Waaw, lamb sport la. Que le meilleur gagne. Waaw.
Mais bu ñu la ko proposé, say mbokk nangul nga jël combat?
Non, c'est que moom xam nga lu tax yàgg nañ dox suñu combat quoi. Waaw, yàgg nañ ko jox avance bi. Waaw. Xaw ma nag, waaw, xaw ma dafa ragal, xaw ma lan la. Waaw, mais yàgg nañ ko jox avance bi muy teggi. Ñaari yoon jox na ko sama avance. Waaw.
Ba nii nit woowu la wax la ko?
Non, nii moom ñu ngi may wax ay mbëri mag, mais mooy loolu. Man moom gars amaana si kaw sax laay xool quoi, ñi si kaw ay Moussa Ndoye ama neex yooyu, waaw.
Caatu Daouda Fall ca Géejawaay.
Waaw, kooku mooy loolu. Kooku moom gaan mooy loolu quoi. Waaw, mënuma këlam si moom quoi.
Munoo bañ a këlam ci moom parce que moom champion la, daan ay champion yu mag a mag fii.
Non, lu leer.
Waaw, nekkoon ci dynamique de victoire, barki démb la ko Moussa Ndoye daan. Ay morom ngeen, war ngeen a mën a bëre.
Dëgg la, yenn booy sax damay dégg ñaan fi ma jaar, fi ma jaar lii. Man Lamine, adversaire yi ma bëreel.
Moom moo ko
Yi ma bëreel, samay morom amul ko bëreeg ñoom. Muy mbayti nag, soq bu ndaw ak xam nga Fodé Mbisaan nag, xam nga jaasi pël ak Waaw, xam nga Pape Diané ak waaw.
Jaasi pël ko. Jaasi xaw na.
Waaye déggoo lu ma la wax, Lamine, fi ma jaar dafa tardé. Man bëreew ma ak benn paa, man samay morom rek laa bëreel. Lamine, paa grand frère si kaw kenn du ma daan. Man paa du ma daan, booy bu ndaw laa.
Caatu Daouda Fall sa morom la de.
Déggoo lu ma la wax, man paa du ma daan, booy bu ndaw laa. Sama morom nag, xam nga suñu borom mën na dogal nga am ndam si sama kaw. Waaw, mais dama koy sant Yàlla, mais man paa du ma daan.
Kan la paa daan?
Non, xaw ma nag quoi, mais man ay mag yooyu duñ ma daan quoi.
Non, ki ko daan du mag de, ki ko daan du mag de. Moussa Ndoye ko daan de.
Lamine.
Waaw.
Man ñu bari tey jii ba ni bëre bëreew ma. Waaw, coow lee bari nii rek, mais sama génération ñoom ñëpp ma njëkk a bëre. Waaw, amaana na dama ñëw xam ne lii sama liggéey la, dama siy xataraayu. Ba may bëre ak mbaytin lan la gaay wax? Waaw, kii bu ko mbaytin jàppee, xam nga ma ñëw fete ko. Waaw, jox ko Baye Fall ñu weer ko. Waaw.
Waaw. Liss Ndiago da ngeen di bëre?
Man déggoo lu ma la wax, ñëpp ay champion. Man Lamine, ñëpp laay bëreel. Déggoo lu ma la wax, boobu ma fi kenn ku ma ñemee rek, man sama avance gi noonu. Promoteur ma seet si ñu bëre. Waaw.
Combat la wala du combat?
Yëpp ay combat la, man dàquma benn combat.
Diop dooy combat la.
Déggoo lu ma, man dàquma benn combat. Ku ma làmb boole ma bër, man kay na xaalis bi ñëw rek.
Diop doo nag dafa mel Dafa mel xam na parcelle bu baax baax moom.
Man bayaar laa de. Non, loolu lépp garaawul, loolu lépp garaawul. Daa am nu mu demee woon rek, mais saa nii ku jël sama avance da nga xam ne am nga combat bu soobee suñu borom. Waaw.
Yaakaar naa ñooñu ak kan koo bëgg mu bëreel yow, kon la war a bëreel kii?
Waaw, lamb ku nga boole rek Talfa, lamb mooy liggéeyam.
Diop doo bi ma wax nag.
Non, lamb mooy liggéeyam rek.
Liss Ndiago.
Kuñ pare ku bu bëgg bëre ñu ne pare pour.
Yow kan moo la gën a?
Man nag su ma sañoon nag ñu bëre kii quoi, ama neex.
Ama neex da la wax.
Waaw, ama neex làmb la, làmb la de Lamine.
Xaalis moo la ci dugal wala jël ko daan ko?
Jël ko daan ko nga am xaalis, man xaalis du ma dugal si làmb, Lamine.
Prince, seen combat doon nañ ko dox, yàgg nañ ko dox su ma juumul wala?
Non, mosuñu ma jox, mosuñu dox sama combat bi, waaw.
Mais amateur yi doon nañ ko waxtaanee.
Non, lu leer, man làmb yëpp ay làmb la, Lamine. Déggoo lu ma, man dàqu ma benn combat, bàyyi ma fi benn combat. Waaw, ku ñëw ñu bëre. Waaw.
Sa nijaay, nijaay ju mag gi, président, comme ni ngeen koy waxee.
Waaw.
Gars yi nee nañ nag mi doon làmb, da doon làmb, waaye mi ngi soog a daj. Ci Sa Thiès la dugg de. Combat boobu tiitaloo la bi nga déggee taxaw na?
Non, wax dëgg yàlla, sama ndiyaay moom amul lu may tiit ak moom quoi, parce que man xam naa ko, ñu ñooy préparé ndoo combat, ñu ñooy ne ñu ñooy contact. Waaw, bu dee boobu ba léegi ba muy làmb ba léegi mi ngi soog a daj kon.
Waaw, am na ñu koy wax kay, man loolu ma jaaxal.
Kon war nañ ko xoolaat.
Mi ngi soog a daj de.
Waaw.
Booy bi mu bëreel ci vitesse, macha Allah, ci doole, mën a bëre, ñeme action.
Waaw, champion la quoi moom. Man Sa Thiès boo gisee tey jii tey ñu bari sax bëgg ko, xam nga li mu nekk gaynde quoi, moom li mu nekk jàmbaar. Waaw, jàmbaar la, champion la quoi. Waaw, mais day dajeek, xam nga, waaw, bu pare bi, waaw.
Bu leen gën a pare bi lay dajal, waaw.
Modou Lo moo gën a pare Sa Thiès.
Parce que gars yi nañ ne daa am vitesse, vitesse boobu nag mooy musiba bi. Vitesse bi mu ñëwee si waa ji boobu mooy musiba bi quoi.
Bi ñu def signature ak Siteu, dane Modou Lo, dane ko Siteu: Man maa la gën a xotteeku foofu. Est-ce que Sa Thiès ak Modou Lo moo gën a xotteeku?
Non, Modou moo gën a xotteeku ñëpp. Modou kay làmb ji moom moo fi gën a xotteeku. Waaw, moo fi gën a bëre ay combat yu métti, moo fi gën a bëre combat yu neex, waaw.
Ragal nga Modou Lo Sa Thiès jàpp ngeen?
Non, yooyu yëpp bañu ma ko si moom. Modou moom bërekat la quoi.
Modou Lo Sa Thiès jàpp ngeen?
Loolu dara. Relation boobu bu ko defee sa waay day dox rek, waaw.
Dañuy dox dem dox dem.
Modou ndaanaan la Lamine. Modou mënu ma wax si moom sax, kooku téere la yor quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, moom.
Moom daf lay yéem ci bëre.
Waaw, wax dëgg yàlla yéem na ma si bëre quoi. Waaw, yéem na ma torop torop si bëre, te man pour bëre yéem ma nii yombul quoi, mais wax dëgg yàlla yéem na ma si bëre quoi, waaw.
Le géant di Bawol tamit ñu ngi ko bëgg a booleeg sa beneen nijaay bi de, njaako bi.
Waaw, ay combat la, yooyu yëpp ay combat la quoi. Waaw, wax dëgg yàlla combat ba moom combat bu neex la te combat jàmbaar la.
Mais Tapha Tine, est-ce que ëppul doole Franc?
Non, doole bi moom du fa feeñ quoi.
Diisaay bi.
Non, du fa feeñ de, parce que doole xale ak doole mag duñ benn. Waaw, Tapha Tine nag champion te seeni bëre yamul, waaw.
Mais Franc tiitaloo ko ci Tapha Tine?
Non, tiitalu ma ko si de.
Gëm nga ne buñ wuree Tafa Franc daan ko?
Non, loolu moom kenn waxatu ko moom.
Ah.
Ah, lu leer Lu leer laa leen wax.
jëmale sa kanam rek.
Non, du raaj jëmale sa kanam sax. Mais damaa xam li may wax si ñoom quoi, xam mbër yooyu. Waaw, dama leen xam bu baax, xam seeni qualité. Waaw, xam seeni fort nag, xam leen fort bu baax. Waaw. Waaw, nit ak maninam dafa doy waar, Lamine, waaw.
Kon baax na, loolu ñoo ko déggandoo. Doomu Parcelle nag mooy wax, xam naa mënul wax leneen lu dul lii. Mbaye Gouy Gui, yéen ñaar combat loola moo la raw.
Non, man moom kenn raw ma si làmb quoi, Lamine, parce que mbër yu bari fii ñu ngi leen maa ëpp kase, maa la ëpp mbooloo. Waaw, kooku moom mënoo ko raw quoi.
Am na Mbaye Gouy Gui am na mbooloo de.
Non, man moom mbooloo moom gaan. Lamine, nee naa la caay bi maa ko yor foofu, man maay rawaan.
Kon yow booy ñëwaat arène nationale da nga koy.
Dama koy tëj. Su ma ñëwaatee.
Moom dafa am mbetteel.
Ah,
bi passé moom. Jóge ci deux défaites ñëw indi côté boobu nga ni nga ko def.
Man bu dee côté supporter, musuma ñëw isaat te ni ma supporter, parce que ñoom même bu may daanu sax du ma daanu si lu ñàkk fayda quoi. Waaw, même su may ñëw ñoom dañuy xam ne man damay daj coono yu ne. Sama combat ak Pokola amul lu ma daju si coono. Ñëw suñu borom tuddee ko noonu, combat bu yomb bu gaaw. Waaw, mais amaana noonu la ko yàlla bëggee woon. Mais li si kanam mooy dàq après ñun neen gis quoi.
Waa jàmm gën bëgg naa ngeen laale sax, xaw ma ko fay bëreel nag, waaye bëgg naa ngeen laale.
Ah, jàmm gën nag moom sama jàmm gën la quoi, te dama fa bariwul ay adversaire.
Ah non, loolu ci dara, sport la rek, sa jàmm gën la, Pikine sa Pikine la, Fass sa Fass la, mais sport la.
Dama fa am ay mbokk, am fa ay mbokk taalibe. Waaw, mais ku ma làmb boole nag damay bëre moom. Man ku ma bokkal ndey ak baay sax boo dëkkoon fële dañuy bëre.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a kontaan, Lamine. Waaw, di sant gars yi tamit. Waaw, ku si mën la sama papa Gora Saliou, Babacar Malika, ak ku si mën la sëñ Cissé, ku si mën la Papi Général. Waaw, ku si mën la Paul Biram. Waaw, ku si mën la sama ndiyaay Abdou Ndiaye, sama ndiyaay Gora Sock, sama ndiyaay Cheikh Gon Mbër. Waaw, ak mafia booy yëpp.
Sëñ Babacar.
Waaw, sëñ Cissé. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di ko wax na yokk ñaani ko, waaw, yàlla baax na. Waaw, ak ñi may ñaanal ñëpp, ñu mel ne Jof yor, xam nga Jurub. Waaw, ñooñu ñëpp dañuy jàpp sama combat bu baax. Waaw, maa ngi sant tam sama papa Ousmane Fanta ak sama papa Pa Thiam, maa ngi koy sant bu baax. Ak ku si mel ne xam nga Bayel Saw. Waaw, ku si mel ne sëñ Cheikh leeru sëñ Cheikh Ndigal, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ak ku si mel ne Baye Fall ndeke, ak ku si mel ne Nabi 15. Waaw, ñooñu ñëpp maa leen sant bu baax. Waaw, ku si mën a dem waa Grand Dakar du ma leen fàtte quoi, ba waagu ñaay asalem. Waaw, fépp fu mbokku taalibe ne, waa Mboro tamit ak waa Thiès yi, waa Tivaouane, xam nga Ndar. Lamine, sama combat damay sonn, fu ne la nit di jóge te dañuy teel a ñëw di fanaan si. Barki alxuraanu karim, waa Touba même lamb ji bu jeexee sax maire bi day teg ay mbana. Waaw, te xam nga rek mbokku taalibe yi moom fu ne lañuy jóge. Billaay Waxuma xel ko ataaya Aziz.
Deuxième bi moom. Deuxième.
Deuxième, waaw. Billaay, mais waa Arlen tam maa leen sant bu baax di leen gërëm. Ak sama papa ak sama yaay ak sama rakk bu jigéen mu am, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, sama rakk bu jigéen mu am. Waaw, kooku sama lépp la daal. Waaw, muy faatu benn rakk boobu rek laa am. Mais booy fii ñoom mbiru ñang kaaw tos zal taalibe abu xama daa perek.
Daa pare.
Waaw, daa perek moom jaay perek la quoi, ancien gouroir la. Mbër la woon mais léegi daa tekk léegi quoi. Waaw, ak si man la Madiw poobar gu mag gi, kooku mooy jimbo bi moom, kooku poobar gu mag la. Ak si man la xam nga MC moom kee moom million rek a nekk si xel bi, ay million.
Waaw.
La wax ay million la lay wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bàyyi def ko multimilliardaire gaan. Waaw, xam ne boobu mbokku taalibe yëpp mooy loolu, ak ku si mel ñu nekk si jeel bi, ñoom Moussa, waaw, ñoom Dabaax, ñoom Issa Ndiaye, ñoom Dakumba, xam nga, ñoom Boussa, xam nga, ñoom Malick, waaw, ñoom Zo bu ndaw, xam nga, jeel maan yëpp daal ma liméré naa jub, ak ku si mel ne waa Ñaay ñëpp, ñoom Fell, xam nga, ñoom Bamba, gaa yëpp daal. Waaw, ak Paate maa ngi koy ñaanal baax, ak bébé Talfa maa ngi koy ñaanal baax, ak Arafas maa lay ñaanal suñu borom teggi natt bi, ak ku si mel ne ñoom Assane Sarr Kaolack, waaw, ak waa Casamance, prison yëpp daal maa lay ñaanal suñu borom teggi natt bi ko ak mbokku taalibe yi. Waaw, di sant sëñ Xaadim Fall bu baax, sama wasila, ak waa Palen gi ni màggal gi, xam nga, dugg nañ si bismillahi rahmaan, génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, di ñaan Yàlla na gën a yokk balaa heure bi déwén gaan, Yàlla nañ yóbbul sëñ bi ay nagi nag bàyyi, loolu la ñuy dagaan. Waaw, parce que ñun sëñ bi rek moo ñu ñor. Waaw.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.